Nekkuk Yàlla dafa fàngaaral ba mu ëpp, ba faf mujj gi banal. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Lu ne fàng ba mu ëpp, ba exagéré, ba mujj gi faf dafa banal sax, dañu naan mais est-ce que sax am na? Mais toog di poser question est-ce que Yàlla am na, mooy li nga xam ni mooy question bu nit warul laaj.
Parce que dafa la jege bu mu ëpp.
Dafa fàngaaral ba mu ëpp.
Waaw.
Dañu fàng ba mu ëpp.
Waaw, bu mu ëpp.
Xam nga bërki dem maa ngi koy waxtaan ak nit, ma ne ko fruits yi Yàlla di defar, goût yi, kan moo ko inventé? Kan moo inventé goût pomme?
Guy.
Goût mango.
Gu banaan.
Ci biir mango ma créé ay goût yu bokkul yu bare, mais yëpp mango quand même, mais bokkuñu goût.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tu sens que ni yëpp mango la, yëpp am na goût mango ak beneen plus bu bokkut ak bee. Nga ne ma non, mango bii moo ma gën a neex mango.
Bay bokkul.
Kan moo créé, kan moo inventé ces goûts là? Ma ne ko xam nga fruits yi ngay gis yëpp, presque fruits yëpp dañu rond. Pourquoi banaana ronwul moom gudd?
Jàngat la de.
Waaw, parce que banaana ñam bi ci biir pat la boo xam day mokk ci say loxo, boo ko laal day tasaaroo ci say loxo. Bu roowee day gaaw a tas, doo ko mën a téye, boo ko laal danaan moñox, day moxoñoo ci say loxo.
Waaw, dëgg la de. Yàlla xarañ.
Waaw, mais pomme comme dafa wow, Yàlla defal ko xob bu ndaw, couche bu ndaw la am, der bu sew. Mais banaana comme dafa nooy, Yàlla wutal ko der bu dijj.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan.
Est-ce que gis nga? Guddal ko ba pare, guddal ko bañ ko def mu rond, parce que bu roowee day naqaree téye, mu guddal ko. Waaye nag der bi ko ëmb mu wutal ko ay dajjikaay, parce que Yàlla dafa bëgg nga lekk ci ba suur te doo ci taq.
Mu waaw, mu tal lool.
Moo tax léegi boo ñëwee boo ko dajjee, dafa bëgg da ngay lekk banaana bi ba suur te doo taq ci banaana bi, loolu la bëgg.
Doo tax ci banaan bi.
Moo tax dala koy wutal noo xam day def ay yoon, da ngay ñëw dajji banaana bi ci kaw ni ko nii taj taj, xam nga.
Ak mën a xooli banaan.
Waaw, gis nga ko, xolli banaana bi, mu def ñeenti càbb wala ñetti càbb yu def nii yu tijjeeku.
Wallaay ndeysaan.
Léegi yow da ngay téye nii ci suuf di wàccee, di lekk, di wàccee ba mu seex nga sànni ko te doo ci taq.
Di xam.
Qui pense que ni loolu ki ko defar nekkul ni objectif bi loolu la.
Wallaay wallaay ndeysaan.
C'est tellement clair que ni ki defar lii banaana bi dafa am ko ko defar te dafa am intention bañ ñam bi tas, parce que ñam bi dafa nooy, moo tax mu wutal ko der bu fort. Te it dafa bëgg nag, dafay bañ su ma ko téyee mu tas ci samay loxo, mu bëgg ma koy lekk te du ma ci taq, moo tax mu wutal der bi ay yoon.
Wallaay ndeysaan. Chattt tabaarakallahu ahsanu xaaliqin.
Lu tax defu ko orange? Lu tax defu ko orange? Lu tax orange nekkul der da nga ñëw nii nii moom te mu tijjeeku? Fruit yëpp da nga naan nii mu tijjeeku, déedéet, parce que yeneen yi soxlawul loolu.
Waaw waaw.
Mais banaana ni mu mel, bu ko deful noonu day tasaaroo ci say loxo, day naqaree lekk. Munoo gis ni kii am na ku def lii ak ku baax, ku laabiir, ku yaatu, ku am yërmande moo def lii.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Moo tax da nga war a jàng Yàlla ci biir création.
Ak sa bos bi nga gën a bëgg.
Ban?
Mooy kii bi nu mu tuddati?
Raisin.
Raisin, waaw, bi nga gën a bëgg rek.
Raisin bi dafa ñëw nga gis mu defaral la, moom dafa defaral ni der bi sax lekk la.
Waaw, bu mën nga ñëw yëkkati.
Amul xoox. Mooy fruits yi nga xam ne amuñu xoox, maanaam ay grains yi ndaw la am ci biir, parfois du am grain.
Chattt
Donc da ngay ñëw rek lekk. Moo tax ñu ñaan ñamu raisin ñamu aljana la.
te nag ci ñam àjjana la.
Ah, mu ngi noonu ala xam nga tax ñu koy wax ni ñamu aljana la?
Moo tax ma ni sa waaj
Parce que ñamu aljana amul xoox, amul der, lépp ngay lekk. Fruits aljana yi yëpp amul xoox, amul der.
da ngay kii rek mu dem.
Da ngay jël rek lekk, xaa lekk mu dem. Doo fa di nekk di xolli wala di xaar di burusu fële ay kii, non, lépp ngay lekk. Te fruit aljana du am période bu muy ñor ak bu mu ñorul, tout le temps day meññ.
Day ñor.
Te boo daggee benn fruit, du xaar ba suba mu soog a génnee beneen, automatiquement ci saa si lay génnee beneen.
Ci lay saxaat.
Ci lay génnaat beneen doom mooy génnaat. Maanaam boo dee tikk benn pomme, bala ngaa xam pomme bi, beneen taxaw na.
Am na bu ko remplacé. Chattt ay àjjana neex waay.
Te bii génn mooy gën a neex bi nga yor. Bu la neexee nga sànni ko, daggaat boobu, beneen bu ko gën a neex mooy génnaat. Boo ko doon def fii ba déwén, noonu lay continuer.
Kon de ñun xaw fu ñu jëm bu ñu àggee. Bu ñu àggee dina neex de.
Voilà. Léegi nag comme àdduna moom du këru yombal, moo tax Yàlla fruits yi mu fi def mu bàyyi ci tuuti luy niroog espèce su coono te du coono, luy niroog espèce su coono te du coono.
Ndeysaan.
Noonu la Yàlla bindee. Mais ni Yàlla bindee nit, ni Yàlla bindee nit ci war nit war a jàngee xam ni y a quelqu'un derrière tout ça. Mécanisme bi mu def ci nit, biologie bi mu def ci nit, métabolisme bi mu def ci nit, tu sais que ni y a kii da doon créer ak objectif yu leer dans sa tête. Damaa bëgg ki may bind day dunde ñam. Mais kuy dunde ñam, ñam bi naka la ko mën a dundale? Moom kat jëmmam ji ni ma ko bindee dafa soxla suukar pour mu nekk énergie bi tax muy dox. Dafa soxla ay éléments, dafa soxla protéine, dafa soxla ay glucides. Yooyu mooy énergie yi nga xam ne mooy tax muy dund, mooy alimenter ay cellules. Waaye léegi ñam bi ma koy jox pat la boo xam ne lu nekk ngi ci biir. Su ma ko joxee, foog ma fabriquer ci biiram benn usine boo xam ne bu ñëwee moo koy traité, raffiner ko.
Chattt
Waa ji day ñëw tiim benn ñangeen wala benn jaañeen, Wala ndóoyeen yi dëkk fële, ñoom xam naa leen.
Wala Touré Touré yi.
Waaw, am na benn ndóoyeen bu dëkk fële ne côté Sandaga, nu mu tuddati?
Colobane la wala Tilène?
Non.